Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'uudu billahi taala min shururi anfusina wa min sayyiaati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay baaxoo di seetaan télé bu mag bi di Thiès24.com, di nuyu macha allah ñi nga xam ne ñoo koy déglu ak di ko seetaan fépp ci àdduna. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, leen ndokkeel ci weeru koor gi ñu nekk. Te ñu ñëw ak ci yéen macha allahu taala ci waxtaanu koor yoo xam ne dafay aju ci weeru koor. Comme tey ñu ñëw indi leen thème bu am solo, muy lan mooy koor. Nga xam ne koor borom bi subhanahu wa taala moo ko moom, ndax moo ne as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Koor moo ko moom te moo koy fayal boppam. Kon mbokk yi, tey ñu ñëw ci lan mooy xam koor. Bu ñu waxee lan mooy xam koor, mooy nga bàyyi lépp luy dog koor, commencé ci fenku fajar ba jant bi soow. As-sawmu huwa imsaaku an jamii al-muftaraati min tuluu'i al-fajri ila ghurubi shams. Koor mooy nga bàyyi lépp loo xam ne dafay yàqu koor, commencé ci fenku fajar ba jant bi soow, bi niyyati ibadatillahi taala, ngir ko def ko jaamu Yàlla mu kawe mi. Danga ci yéene jaamu ci Yàlla mu kawe mi, ndax weeru koor weeru promotion la, macha allahu taala. Kon bu ñu jógee ci xam koor, lan mooy atteem? Sawmu ramadaana waajibun ala kulli muslimin wa muslimatin. Koor war na bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Li xawlihi taala, borom bi subhanahu wa taala mu ngi ciy wax naan: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min xablikum laallakum tattaquun. Yàlla ne ee yéen ñu gëm, ee yéen waay gëm yi, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet bi fi jiitu woon, ngir lan? Laallakum tattaquun, ngir ragal Yàlla. Kon koor dañ ci jàngee ragal Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci xadis ni: rubba saaimi laysa lahu min sawmihi illa juan wala atashi. Bari na ku woor weeru koor wala ku woor ba ngoon te kooram ji amu ci lu dul xiif ak mar. Woor nekk ci deru nit ñi, woor nekk loo xam ne sa yoon nekk ci nga ciy wax, woor di jëw, woor di rambaaj, woor di wax lu ñu la wax loowul. Ndax nañ nee nañu koor mooy lan? Nga bàyyi lépp loo xam ne dafa yàqu koor, commencé ci fenku fajar ba jant bi soow. Waaye nag bi niyyati ibadatillahi taala, ngir nga yéene ci jaamu Yàlla mu kawe mi. Kon weeru koor boo ci nekkee, tàmm nañ ci ngay jàng alxuraan, di julli, di natt azaka noo ko doon defee, ndax loo ci def ci lu yiw rek, ci lu ndaw, Yàlla daf la koy yokkal. Kon bu ñu ñëwee ci sootu wujubihi, mooy koor ñi nga xam ne war na leen. Mu ne al awalan al islaamu fala yajibu ala al kaafir. Ki nga xam ne dafa nekk ci lislaam, koor war na ko, waaye warul ki nga xam ne nekkul ci lislaam. Kon maanaam luñ ci mën a jàngatee mooy warul yéefar. Saaniyan al buluuxu, mooy majeur, mooy ki nga xam ne majeur na, ki nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy toggal jëf, koo koy majeur. Kon kooku koor kooku la war. Waaye falaa yajibu alal sair, warul xale. Kon xale bu ndaw koor waru ko, waaye walakin yukmaru bihi li yataawadu. Xale bi dañ koy tàmmal woor ndax mu tàmm ko. Saalisan al aqlu fala yajibu alal majnun. Koor war na ko am xel, waaye waru koo xam ne xelam dafa dem. Kon maanaam ki nga xam ne sa xel ñëw na, am nga xel, xàmmee guddi ak bëccëg, kooku koor war na la. Waaye ki nga xamante ne majnun la, xelam nekkul ci moom, borom bi subhanahu wa taala toppeeku dara, toppeeku ko dara lu dul ba xelam ñëw, insha allahu taala. Rabian alxudratu, mooy ki nga xam ne dafa am kàttan, fala yajibu ala al ajizi, warul ki néew kàttan. Maanaam koor war na ki am kàttan, waaye warul ki am kàttan. Kon mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa ngi woor am kàttan, jàkkaarloog man te doo woor weeru koor, xamal ne borom bi subhanahu wa taala nga koy régleel, ndax weeru koor weeru promotion la, weeru njëggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan awwaluhu rahma.
Fukki fan yi njëkk yi yërmande la ñuy ñaan, Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Awsatuhu maxfira, fukki fan yi nekk ci digg ba njéggal la. Wa axiruhu atqu minan naar, fukki fan yu mujj yi nekk goreel ci safara. Ku nekk ñaan nga borom bi subhaanahu wa taala goreel la safara. Mu mel ni woor di taxawee li nga xam ne mooy salaatu tarawix, mooy julli naafila, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu indi ci xadis ni man saama ramadaana imaanan waxtisaaban ufira lahu ma taxaddama min zanbihi. Képp ku woor weeru koor ànd ci ngëm ci borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla dana jéggal sa mboolem bàkkaar yi nga jiitaloon. Kon mbokk yi, li lañ leen indiloon ci xam li nga xam ne mooy koor. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi doon suivre ci chaîne bu am solo bi di Thiès 24. Di nuyu DG Sëriñ Mbay Samb, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala Yàlla kàttanal ko, Yàlla yokk ay garaatam, ndax ku diine yitteel la, macha allahu taala. Nuyu caméraman bi ñu àndaloon di Maxtaar, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaara képp koo xam ne yaa ngi doon suivre fii ci Thiès 24. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.